أهلا بشهر الصوم والغفران.
Jotaayu koor.
أهلا بشهر الصوم والغفران.
Jotaayu koor émission la bu ngeen di ànd ak fadilatul ustaaz ak docteur Mouhammad Ahmad Lo. Ngeen mën koo am ci DR Malo TV bis bu nekk ci weeru koor gi bu 19h jotee. Mën ngeen ko xaarit ci WhatsApp wala Facebook ci DR Malo officiel. Ngir ay leeral jokku leen ci numéro yi: 77 713 82 82 wala 77 631 77 37.
ذاك قيامه.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi ñuy topp ci DR Malo TV, noo ngi dellusiwaat ànd ak yéen kon ci sun jataayu juróom-ñetteel. Tey nag jataay bi mi ngi jëm ci beneenub xaaj ci mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloo mu jullit yi nga xam ne rek dañ leen a séddale, menn mbooloo mu ci nekk ak sab atte bi nga xam ne moom la sharia jox. Tey nag waxtaan wi dafay jëm ci ñi nga xam ne dañoo tëlee woor, te it mu doon ab xaaj ci seen biir. Am na koo xam ne dafa tëlee woor ndax dafa màggata màggata màggat ba àgg ci li ñuy wax alhadayaan, nga xam ne daanaka naag na ba xàmmeetul guddi ak bëccëg, xàmmeetul ndeyjooram ak càmmooñam. Kooku koor waru ko, koor waru ko, te li ëpp ci boroom xam-xam yi nee nañ sax lele waru ko, maanaam dara waru ko, ndax dafay delluwaat rek mel na gone meloon ba mu nekkagul mukallaf, ñoo bokk ab atte. Kooku rufia anhu alqalam, moo ki fi nekkatul ñooyam, moo ki àndatul akum xelam, nekk ab dof wala mu nekk xale boo xam ne majeuragul, atte bu mel noonu moom la yor. Moo tax kooku koor waru ko, lele waru ko, ndax su ko warteefu koor su ko xasee wàcc, kon la ñuy tudde badalu koor, muy la war a wóotu koor, loola itam daf koy wàcc. Su ko defee nag, keneen ka ca sës mooy koo xam ne moom dëgg la lott na ci koor, waaye lottiin la woo xam ne wu continuer la. Dafa feebar, feebar boo xam ne xam nañ ne lii du wér, te it docteur yi jox nañ ko xalaati ne ko bul woor, maanaam tere nañ ko mu woor. Moo xam feebar boobee daa nekk diabète wala daa nekk tension wala dafa nekk sax cancer, waliyaasu billah, ak lu mu ca mën a doon. Ginnaaw feebar bi nekkul feebar bu ñuy yaakaar ne day wér, te it docteur yi koy faj nee nañ ko feebar bi koor daf koy yokk, baaxul ci yow, su boobaa koor ga daf koy wàcc, waaye nag faw am na lu mu fay wutal. La mu fay wutal mooy li ñuy wax lele, mooy bis bu mu waroon a woor bu nekk mu génneel ko ab mudd, joxe ko, muy loo xam ne dana mat lu gàtt gàtt, dana mat, dana mën a dundal nit daal ci bis, ci gàttal. Jamono yi nekk dañ koy nattale ci la tolloo ak loola, waaye na seet loo xam ne mën naa dundal ab nit ci bis, mu joxe ko bis boobee. Bu dee 30 fan yi, mu joxe ko ba muy mat 30. Moo xam nag dafa woo kenn mu ñëw mu jox ko 30 yooyu yëpp, wala dafa woo 30 nit, ñoom ñëpp ñi ñëw, kenn ku nekk mu jox la sa wàll. Lay firnde nag muy dalil ci mboolem yooyu ñi wax ci ki nga xam ne dafa dem ba tële ba mënatu la woor, ba xàmmeetul guddi ak bëccëg, nga xam ne julli sax wàcc na ko, ak ki nga xam ne dafa lott ci ak anam ba mënatu la woor waaye mën naa leele, yooyu yëpp la cay firnde mooy waxi sunu borom tabaraka wa taala: fattaqullaha mastataatum, ragal leen Yàlla seen kem kàttan, ak waxi sunu borom tabaraka wa taala: laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, borom bi tabaraka wa taala du teg bakkan lenn loo xam ne lu mënut la. Kon mbokki jullit yi, kooku moom mooy ki nga xam ne ku tële la, nekk benn groupe boo xam ne moom itam groupe bu am ci jullit yi la, sharia jox ko ab atteem. Ki tële mutlaqan ba nga xam ne mënatul dara, xàmmeetul guddi ak bëccëg, kooku moom koor wàcc na ko ak lépp lu cay tegu. Ki nga xam ne nag tëlewut ba àgg ci mutlaq, waaye dafa am wet goo xam ne gu ko gaar la, am wet goo xam ne gum dese la, feebaram moo dul wér rek waaye tàggaliwu ko ak sagoom, kooka moom mooy lele, Bés bu nekk mu joxe loo xam ne mën naa dundal doomu aadama, nattale ko ca dëkk ba mu nekk wala réew ma mu nekk, la fa mën a dundal doomu aadama mu joxe lu toll noonu. Yàlla borom bi tabaraka wa taala nangu suñuy koor, nangu seeni koor, te képp koo xam ne ak wéradi mi ngi ci saw yaram, borom bi tabaraka wa taala baaxe la wéradi googee mu faj ko, dindi ko, te bindal tuyaabay koor ci képp koo xam ne tële na ko ba mënatu ca dara. Ki ko tële itam ba wuutal fa ak lele it, borom bi tabaraka wa taala nangul ko, te ñu xam ne que tële bay lele it kat kooka taxul dara manqué ci tuyaaba jëm waroon a am. Ndax képp koo xam ne doon na def dara ba mu yàgg mënatu ko te ngànt waral ko, borom bi da koy bindal tuyaaba ji toll ne jëm daan am. Kon day mel ne suñ jataayu tey foofu lay yem. Kene ci xarala gi mi ngi junj loolu, ñu yëkkati jataay bi kon ba beneen jataay ba ca war a tegu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal na tawfiq, defal leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa
من لم يتب في شهره من ذنبه فهو الذي قد باء بالحرمان.